Waaw, nee naa leen bu wax ji bëree ñoom la, waaye bu jëf ji bëree jotaat sa kàttan la. Ayca moo ngi noonu, nee naa leen jotaat sa kàttan di garab bu ñu defee si suñuy reen, jotaat sa kàttan di garab bu naturel te efficace. Yow mi nga xam ne da ngaa am néew kàttan, demal jëfandikoo garab gi, di nga jotaat sa kàttan. Yow mi nga xamante ni da ngay gaaw a daanu, bëgg jot sa kàttan, jotaat sa kàttan moo ci gaaw. Jëlal garab gi nga jëfandikoo ko, di nga gis résultat yu leer. Jotaat sa kàttan, kër gi mën a neex lool ba jéggi dayoo. Yow mi nga xamante ni jigéen nga, amoo li nga xamante ni mooy bànneexu ci néegu sëy, jotaat sa kàttan moo ci gaaw. Jëlal garab bi nga jëfandikoo ko, bu ko defee foofu mën a neex. Waaye yow mi nga xamante ni da ngaa amee hémorroïde, moo xam externe wala interne, jotaat sa kàttan moo ci gaaw. Waaye képp koo xamante ni bëgg ngaa jëflante ak waa ji, adresse Mbour école 3, numéro yaa ngi noonu si suuf. Jotaat sa kàttan mooy neexal kër gi, kër gi mën a naat.
Siteu bu Ngor ak Naaru Sogas noo ko gisee?
Siteu bu Ngor, xam nga la laa koy ragalal ci combat boobu. Mu ñëw na day jaay doole.
Moo ëpp waa ji doole.
Dëgg la.
Waaw.
Waaye bu ñëwee jaay doole, ci doolem jooju lañ koy daal.
Waaw, loolu de mën naa nekk moom.
Non, amul mën naa nekk, doole ju maîtriser gut la. Doxin bi sax daa changé.
Waaw. Doxin daa.
Maam xam-xam laa lay wax ni li ma la wax di bàyyi ci xel. Siteu bu Ngor sama doom la nag, sama gaañ la, mais làmb jooju dañ ko ci préparé.
Mais coach, Naaru Sogas combat mi mujj yi wanewul dara, indiwul dara de.
Kooku la naaru.
Waaw.
Naaru musul wane dara sax, naaru ba muy naaru sax musul wane dara.
Non. Mais Siteu le fait que merci le Siteu le fait que muy ànd ak Reug Reug, loolu dina ko ajouter plus de.
Bu si lu mu ànd ak Reug Reug, lu mu koy ajouter?
Dina ko yokk dara.
Ci lan?
Mais expérience bi Reug Reug am dina ko si jox ay clé yoo xamante ni.
Bal expérience bu Reug Reug am, wax ma ko, bal expérience.
Mais coach, Reug Reug am na expérience ci entraînement, dem na Europe, côtoyé na tubaab yeeg yooyu.
Waaw, loolu ngeen wax, loolu ngeen wax dina ko yokk, c'est ça?
Waaw.
Yéen daal, man nag Sénégal nag moom, man Sénégal man jaaxal ngeen ma quoi, c'est que yéen.
Mais
c'est que man comprendre woon.
La preuve, Siteu ba mu ànd ak kii nii c'est la changé ba mu ànd ak Reug Reug.
Xaaral ma noppi rek, amul tax mooy noppi.
Mais coach, Reug Reug amul expérience yow.
Reug Reug dafa toll ci jàng déjà. Reug Reug mokkalugut, dafa toll ci jàng. A toll ci jàng, Reug Reug mi ngi jàng, il n'a pas encore d'expérience. Reug Reug est en mouvement d'apprentissage actuellement.
Mais am na lu mu jot a sàcc si tubaab yi.
Comme quoi yéen la moo nekk ci tubaab yi lan? Explique-moi bu weesoo professionnalisme.
Mais coach, yow xam nga ni tubaab yi am nañ style entraînement yoo xam ne ak récupération yoo xam ne ñun amuñu ko, xamuñu ko sax.
Non, gis nga ndeysaanam li laay wax ay non jàmbaar, ay tubaab laa doon xeexal, di leen noq, di leen gañe pourtant.
C'est bien possible parce que yow foofu nga nekk si ñoom. Yow da ngay considérer sa bopp ni tubaab nga rek parce que yéen a moo bokk même style de vie.
Jàmbaar, bis bu Siteu bu Ngor jéemee def lii Reug Reug di def, ah, du def carrière.
Waaw, luy loolu.
Reug Reug li mu jot a def ci carrière am bi muy doon booy 17, 16 ans, 17 ans, 18 ans, 19 ans, 20 ans ba 23 ans, bu ko Siteu Ngor dajee ci yaramam bii nii du def carrière. Déggoo ma de, parce que booy bi âge bi Reug Reug tolloon di dugg ci àll bi, booy bi bi mu tollee ci âge boobu noonu mi ngi biir Dakar. Xam-xam laa lay wax, déggoo ma de, logique laa lay teg. Reug Reug dañ ko bënn bënn xool trou, dañ ko bënn. Siteu bu Ngor bëttagut.
Bay am bën bën. Wolof laa lay wax.
Yow da nga jàpp ni maam Reug Reug dafa bëgg li nekk si moom yëpp mu transféré ko si booy bi, te loolu mënul nekk.
Loolu la ñëpp bëgg, mais mënul nekk, parce que Reug Reug dafay fàtte étape bi nga xam ne nii mooy étape bi gënoon a am solo ci vie am, mooy bi muy doon booy à l'âge de 15 ans, 16 ans, nga nekk ci lu metti, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 ans, plus de 8 ans yoo xam ne nii yaa ngi jaxasoog ay nit ci contact, di rente matin, midi, soir, doo sonn, di tegale ay combat. Reug Reug ci jëmmi boppam laa la wax ni moom ci jëmmi boppam période boobu xelam mayu ko woon na sax mi ngi def loolu lépp, daaw ko gis, ndax fi mu tolloon ci fugg bi fi mu tolloon, loolu yaram bi moo ko doon yëg, pas moom. Moom daawul gis loolu, pour moom c'était un amusement. Est-ce que comprendre nga? Léegi loolu noonu boo tegee Siteu bu Ngor, du Siteu bu Ngor, ndax booy bi bi muy toll ci âge bi nga xam ne nii Reug Reug tolloon na ko, booy bi amutoon loolu. Comprendre nga fi may waxee yow? Du benn.
Mais yow kon Reug Reug, Siteu ànd bu muy ànd ak Reug Reug amul benn importance quoi.
Non, kenn waxul ànd bi ñuy ànd amul importance, c'est pas ça le débat. On parle au niveau professionnel, frère. Quand on parle au niveau professionnel, du nit ki est-ce que ànd bi muy ànd am na lu mu koy jëriñ. Ànd ak Reug Reug dana gis Reug Reug di progresser, d'accord, progresser boobu moom dana ci jàng, waaye dama lay wax ne la les mouvements que Reug Reug fait, ça demande la coordination et l'apprentissage. Apprentissage boobu noonu Reug Reug am tey, lu tax MMA bi facile ci Reug Reug mooy yaram bi bi muy tàmm di reyante di nangu yenn affaires yi, boobu Reug Reug mi ngi am 14 ans, 15 ans. Loolu laa la bëgg a xamal nee na bu dee suñu booy yi seen yaram bi muy commencé tàng, booy ñu ngi dugg ci seen 19 ans, 20 ans. Du benn.
Ok.
Du benn. Du ma faral mbër ndax dama lay faral. Non, damay gis ni kii bu gënee doon sportif, ki nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay, Yàlla na ki nga xam ne moo gënoon sportif ñuus ko, daan ko, gañe ko.
Maanaam sport ngay topp.
Jackson, loolu moo ma boole ak Jackson. Sport moo ma boole ak Jackson. Dévouement wu Jackson moo ma boole ak Jackson.
Ok.
Parce que maa Jackson dañuy wax téléphone, déedéet. Waxuñu téléphone de, xëyuñu di waxtaan de, déedéet. Mais bu Jackson amee combat, ma gis ne Jackson mi am na combat, ma war a def live, war a wax ci live bi, gis booy bi sportif la, dama koy yëkkati ba ca kaw, xam ne kii sportif la, du ma ko neenal. Ki nga xam ne nag wax lay def ak ratatati, dama naan lee nga bàyyi ndey wax ji di dem liggéey. Dama la koy wax, du ma la ko.